Mbokk internet yi, gannaaw ba ma leen nuyoo di leen ziar, ñëwati naa ak yéen seen émission bi nuñ ko noo ko dundee ak seen site bi di 313 digital. Tey nag ñu ngi fii ci Wakaam. Xam nga semaine passée ñëwoon naa Wakaam, waaye dellusiwaat naa Wakaam seet si association bi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir Wakaam, di am seen ay programme, nekk am seen permanence boo xam ne fii la ñuy defee seen lépp. Lépp nag daañu ko waxtaane ci li nga xam ne mooy seen journée bi ñuy def, maanaam daf ndogu lépp ci seen biir association. Ma fekk fii Mamadou Ndaw muy seen président, ma daal di duyoo teg boobu sekk moom waxtaan. Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi leen di delloo nuyu, di la ziar bu baax Aïssatou, di rafetlu sa teewaay fii ci centre des handicapés de Ouakam. Waa tey nag ñun ñooy dalal waa association bi nga xam ne moo regroupé handicapés yi nekk Ouakam. Ñu amoon benn partenaire boo xam ne daf ñuy jàppale ci affaire ay ndogook yooyu. Tey jii moo waral ñun ñëpp ñu war fi daje pour ndogondoo ensemble. Waaw, comme partenaire boobu ni mu koy defee rek ci dëkk bi, moom tamit mu ñëw tey nii mu ne nañ ko defal waa Wakaam. Waaw, ñun nag ñu ngi leen di nuyu waa internautes yi, di leen ziar bu baax, di leen xamal ne fii moom vraiment Wakaam la, mooy association des handicapés de Ouakam.
Jërëjëf, loolu am na solo, macha Allah. Mba Ndaw, ñu bëggoon xam, xam nga dañuy yàkkamti tey ku mel ne Aïssatou handicapé xewle dara di wane boppam, parce que loolu tamit c'est important, mais toog rek kenn xamula, kenn déggu la, du am sens. Tey yaakaar naa ne mën nga ñu wax ne li yàgg partenaire bi yàgg na ko def wala mi ngi koy doog a def?
Non, partenaire bi c'est la première fois ñu ngi koy door a def. Waaw, masuñu def lu mel nii. Xëy na ak seen nouveau partenaire moo ñu permettre tey ñu mën a def lii. Waaw, kooku sax bëggul suñu ci wax turam di ko feeñal ak yooyu, parce que ñoom dañuy def te Yàlla rek tax quoi. Bon, moo waral sax bëgguñu woon teel, mënoon nañ fi indi télévision tey, mais jéemuñu ko. Mais comme moom loolu la wax, moo tax ñuy def benn genre ci internet bi di expliquer, di ko gërëm nag, di sant partenaire bi, parce que lu masul am bu amee aussi war ngaa sant ñi ko def, initiateur bi. Donc par le biais de Abdou Razak, moom tamit ñu ngi ko ci par passage di ko gërëm, di ko ci santaale, parce que vraiment lu rafet la loo xam ne masul am. Tey bu amee ba dajale ñun ñëpp, association handicapé Wakam yëpp ak ay part ak ñeneen invité ñu ñëw war a ndogoo noog ñun ensemble, loolu dañ koy rafetlu quoi.
Loo mënta ñàkk faw ma am. Xam nga nag mënuñu dëgg la, xëy na bëggul sax lu fësal ko, mais dafay encourager li nga xam ne mooy personne handicapé yi. Tey ki nga xam ne yor na association handicapé war na ne moom it war na wuti partenaire mu jàppale ko pour ñu gën a xam li nga xam ne mooy handicapé yi ñuy def. Tey Mamadou Ndaw, mën nañu wax li nga xam ne moo xew fii ci permanence bi, lan la fi handicapé yi def? Parce que nit ñi ñu ngi seetaan émission bi fii ci seen site bi di 313 digital, bëgg nañu xam handicapé yi li ñu fiy def ba mën leen ci jàppale aussi.
Waaw, tey nag ñun vraiment dañuy rafetlu aussi sa teewaay fii, parce que lu mel ne centre des handicapés de Ouakam ak en papier, activité sac recyclage, sac papier, sac design, couture, ah yooyu yëpp am na ci centre bi, ak poterie bi nga xam ne sourds yi ñoo koy def, les jeunes sourds ñoom ñooy defar lii. Boo duggee tey nga xool tey di nga fa gis loo xam ne vraiment da nga koy rafetlu, parce que ay handicapés yoo xam ne du ñu dégg, du ñu ñooy def loolu. Donc kon xam nga centre bi bëgg na aussi ku ko ci jàppale, parce que bu ñu sañoon tey machines yi nga xam ne handicapé moteurs yi ñu ngi nekk di ko ñaw, machines yi c'est obsolète. Donc bu ñu amoon ay partenaires yu ñu gën a jàppale ci loolu ci dañuy jël, parce que boo xoolee foofu ñi ngi def ñaw, ñi ngi def réfection sac en sac recyclage, sac papier. Donc yooyu ñëpp ak cordonnerie bi, sérigraphie, gis nga machine bee sérigraphie la. Manque de moyen moo tax xëy na mu taxaw noonu quoi. Donc bu ñu amee partenaire bu ñu ci gën a accompagner ñu jël. Bon, di rafetlu aussi partenaire bi aussi, di ko wax ni bu ci mënee jàppale comme ni nga ko waxee yeneen association yi nga xam ne aussi it war nañ leen a jàppale ci lu mel nii, parce que ñu dajaloo ñii ay partenaires ñëw boole leen ñoom ñëpp ñu ndogandoo ensemble, loolu day gën a suuxat ànd quoi, da koy gën a dëgëral aussi, waaw.
Loolu am na solo, macha Allah. Mais tey li nga xam ne mooy permanence bi ñu nekk nii tey, est-ce que mën nañu xam tey association Wakaam nu ñu def ba am ko? Parce que bëri na association yuy jooytu, amuñ ci mbedd mi la ñuy toog def seen ay réunion, amuñu sax fu ñu toog pour def réunion. Tey est-ce que mën nañu xam Wakaam nu ñu def ba retrouver wu am loolu tey, ak fan la ñu jaar, ndax ñeneen itam daal di mën a roy si ñoom?
En tout cas yoon bu métti la woon bala bi ñuy laata ak si fii, métti woon na trop. Dañu nekkoon ci ay kër di dajaloo fa, parce que association bi ñu ngi ko créé en le 3 décembre 1998. Ñuy daw di dox di dal te fu nekk ñu dem fa, fu nekk ñu dajaloo fa, dem ci kër yi di réunir foofu, ba Yàlla def en 2014 ci la ñuy door a am fii place bi. Te place bi mu joxe woon à l'époque maire Thiendooy moo ñu ko joxoon, mooy maire bi nga xam ne moo génnoon, après beneen maire bi topp ci ba maire bi ñëw. Donc képp ku ñëw rek dañuy daf koy dëggal, bàyyi ñoo bërëb bi. Donc bi ñu ko cee joxee, ñu def ak yee partenaire, ñu réfectionné waat, defaraat bërëb bi, jënd ay matériel ak yee partenaire bu mel ne Osiba, partenaire bu mel ne Fondation Servir le Sénégal, partenaire base française. Ñooñu ñëpp jàppoon nañ ci biñ koy joor a jot ba tey ji mu mel nii mu mel, ak ay accompagnant yoo xam ne vraiment del su desuñu ci ginnaaw, indil ñu matériel bu doy boo xam ne dina permettre handicapé bi dootul taxaw ci mbedd bi di yalwaan, mais di liggéey, di daan dooleem, di suturawu, di jàppale njabootam. Moo tey moo waral tey ji ñu toll fii ñu toll, waaw.
Jërëjëf mbokk internet yi ñuy seetaan, comme ni ko Mamadou Ndaw waxee, ndax képp kuy liggéey rek bëgg na ko dimbali. Wax dëgg Yàlla, ñoom nee nañ tàllaluñ loxo, mais am nañ seen ay besoin. Maanaam tey gis nga machine yi nga xam ne dafa taxaw, war nañ am partenaire boo xam ne war na mën a ñëw jàpp ci, jàppale leen, parce que ñoom dañoo bëgg liggéey, ndax ku leen xam-xam ne ñoom ay liggéeykat lañ. Gannaaw loolu Ndaw, ñu dem ci li nga xam ne tey mooy pay problème handicapé yi. Gis nañu ne ñu ngi ci weeru koor, ñu ngi ci weeru koor, ndimbal dafay bari, te dafa am loo xam ne àq la ak yelleef loo xam ne handicapé yi ñoo ko war a moom. Muy ministre de la femme, maa ngi dégg mu ngi koy def ak beneen ministre ak ñeneen ak ñeneen. Tey est-ce que jotul ñu njëkkee association handicapé yi? Ndax waxuñu ne dañ leen ko war a jox par la force, waaye est-ce que warul njëkkee ci ñoom? Loolu noo ko dundee?
En tout cas man loolu vraiment rafetlu wuma ko, parce que yow bu fekkee ne da nga jël ay ndimbal, certes néew ji doole moom ñëpp a bari, ñëpp la, fépp la amee, mais dafa féete nag ci les personnes handicapées, ñi nga xam ne dañoo nekk néew di doole ba pare manqué cër, nga xam ne yow pour nga am yenn yi rek dafay ci trop pour nga am ko. Donc tey jii bala ngaa dimbal ñooñu, ñoo njëkk a jël ndimbali ci ñooñu la war a njëkk a commencé door a dem ci ñeneen. Mais ñu bañ leen a fàtte, mais nag dafay am loo xam ne ñu dañuy fàtte, dañuy jël ñi nga xam ne peut-être dara jotu leen sax, amuñu benn problème, ñu jox leen ko. Or que ñi nga xam ne tey jii Yàlla dafa wàññi seen i cër, ñu mérito ndimbal loolu, ñoom du ñu gis ndimbal li. Tey ku mel ne aji ministre de la femme mi ngi noonu di joxe ay ndimbal, association yaa ngi fii, association handicapé Wakam, association Dak Grand Dakar, partout.
Léegi daa mel association bëri nañ.
Te bari nañu, association yi bari nañ. Donc war nañ mën a regrouper association yëpp. Bu fekkee dañuy dimbali, ñu dimbali, boole leen ci ndimbal yi. Waruñu ko yemale rek benn gox quoi, parce que ministère bi c'est dafa large pour ñëpp la, du yemul rek ci Grand Dakar wala yemul ci ñaari talek yooyu. Donc dafa war a continuer laaw laal fépp daal. Donc handicapé bu nekk waroon na ci mën a gis boppam, waroon nañ ko mën a fekk fi mu toog, ñu dimbali ko te Yàlla rek tax, waaw.
Dëgg la, loolu am na solo, macha Allah. Moo tax dafa war di yaatal, ndax yaatal mooy lépp loo xam ne rek gox la handicapé am fa rek war na ko mën a jàppale. Tey ñu gis ne li nga xam ne mooy handicapé tamit, bu toogee benn place tam kenn xamu ko, xëy na duñ ko mën a jàppale. Yéen a ngi góorgóorlu, yéen at bu jot da ngeen doon def conférence, ren am na. Waa ren nag lu waral tey association Wakaam defuñu conférence? Parce que ku leen xam-xam leen ci activité aussi.
C'est-à-dire sincèrement, chaque année ci weer bi ñu toll nii, weeru koor en général, dañ daan def conférence ak Iran Ndaw d'ailleurs moo ñu ko doon defal. Mais wax dëgg Yàlla, ren dañ ne woon nañuy jëlal comme ça, parce que bañ a sonal aussi population bi ci ay carte, parce que am na yeneen activités yu ñu war a def, parce que d'ailleurs war nañ fi organiser 3 décembre incha Allah. Ren dañ ko war a organiser ñun fii aussi. Dañ war a tourner benn def tournoi basket boo xam ne dafay laaj ndimbal. Donc yooyu ak équipe bi ñu taxawal nga xam ne dañuy laaj ndimbal ci population Wakaam, moo taxoon ñu ne nañ jàlle bañ a organiser ren conférence bi, xaar année prochaine, comme ça ñu mën a organiser beneen conférence boo xam ne dina gën a am doole.
Mais tamit li nga xam ne mooy conférence bi tamit seen empreinte la woon, parce que at bu jot xamoon nañu association Wakaam conférence ak Iran Ndaw. Est-ce que tamit du indi benn faille ci li nga xam ne mooy dëkkandoo yi, am di jàmm yi ci biir Wakaam?
Mën na ko jur nag, parce que aussi di ko ji leen jéggalu nag, parce que vraiment lu ñuy war a di lu ñu leen tàmmaloon la di ko def chaque année. Ren buñ ko deful dina metti, du rafetul, te waroon nañ leen wax ne ren duñ ko def. C'est-à-dire xëy na mënuñu fa accéder ci ñoom ba wax leen ko, mais lii moo waral te ren mënuñu ko woon def, parce que dañu xalaat ne mënoo teg chaque fois ay population Wakaam di leen teg ñaan jox leen ñu, jox leen ñu, bu ko day metti ci ñoom. Moo taxoon ñu ne nañ jëlal ren ba année prochaine, comme ça ñu mën a organiser boobu, parce que buñ bëggee organiser tournoi di ko xaar, tournoi basket boobu dafa laaj ay moyens, te il faut waa Wakaam jàpp ci. Bu ñu bëggee defar 3 décembre, waa Wakaam il faut ñu jàpp ci. Boo bëggee ñëwaat jiitalaat conférence, ñu ñar ci jàpp, day metti ci ñoom quoi. Loolu nag loolu moo yokk tax daal ñu ne nañ ko repousser ba année prochaine.
Day metti, dëgg la, mais dégg naa sa biir wax tamit dafa mel ni am ngeen équipe basket. Kon Wakaam macha Allah créé ngeen ba ab groupe tamit.
Waaw, créé nañu équipe bi, équipe basket baa ngi fii. Boo du xoolee fële machine fauteuil roulant basket yaa ngi foofu, sport yi. Bon, bañ ko créé ci année bi, joué nañu ci championnat bi passé, te ñu ngi préparé championnat bi pour bokkaat la même chose. Waaw, ba tax na ne vraiment ñu ngi ciy woo ñaan ndimbal waa Wakaam yëpp ñu jàpp ci équipe bi, parce que équipe bu Wakaam la, USO lañ ko tuddee, USO handi basket. Donc du dootul association bi rek, mais Wakaam yëpp ñoo ko moom, population Wakaam. Donc na ci ñëpp jàpp, comme ça vraiment équipe bi gën a jëm kanam, ñu mën a indi trophée yi comme ni ko yeneen équipe yi di ko indee.
Macha Allah, wax ji am na solo. Président Mamadou Ndaw moom mooy président association bu Wakaam. Li nga wax fii lépp rafet na, mais bala ngay tàggoo bay jox Abdou Razak, dama lay bàyyi nga wax ak sénégalais yi lay seetaan seen site bi di 313 digital, ñi koy seetaan ñoom itam ñu mën a xam bëgg-bëgg yi lan la ak jafe-jafe yi. Bu ko defee ñu daal di ñëw rek jàppale la, accompagner sa association.
Waaw, comme ni nga ko waxee Aïssatou, vraiment seen site bi nit ñi war nañ koy seetaan ba tax ne xam mbëbëtu handicapé yi, seen i soxla ak yitte yi, vraiment ñu mën cee jàpp ak ni xool ni ñuy dundee, ñu mën leen a dimbali, jàppale leen ba tax ñu mën a dépasser ci stade boobu ñu toll. Donc dañuy woo internautu 213.
313, vraiment ñu suivre 313 émission ya fay am, neex na, jaar na yoon, te tax na au moins handicapés yi ñuy gis seen bopp ci mbir yi. Donc ñu ngi ñaan waa internet yëpp ñu jàpp ci seetaan, xool naka lañ suñu yitee handicapés yi, ñu gën leen cee dimbali. Waa di rafetlu vraiment Aïssatou initiative bi, di rafetlu site bi. Sincèrement, dinañu permettre ñun les personnes handicapées ñu mën ñu am visibilité yeeg suñuy besoin yeeg yooyu yëpp dina mën a feeñ ba nit ñi mën cee mën ñi cee jàppale quoi. Macha Allah, ñu ngi di gërëm lool, di kontaan ci yéen. Waaw, vraiment di la béggee quoi, di leen sant bu baax a baax a baax. Merci beaucoup, waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup mbokk internet yi. Ba tey yéen a ngi seen émission Noo ko dundee, seen site bi di 313 digital. Ba ñëwoon fii tey ci Wakaam, waxtaan ak ki nga xamante ne mooy président bi di Ndaw. Ah, wax dëgg Yàlla, macha Allah, wax na fi lu am solo. Day wane ne rek ñoom itam ñu ngi def effort, ndax ku defar effort kenn du la seet si bay déplacé wu naan dañuy def ndogu. Peut-être da ngeen a wane seen bopp, marqué ngeen seen empreinte en fait. Di leen wax ñu ngi leen di féliciter encore une fois, di leen jaajëfal. Di dem nag ci keneen koo xam ne moom itam ci association bi la bokk. Waaw, di ngeen gis ngeen image yi, dinañ leen ko wan ci biir, ngeen gis li nga xam ne jigéen ñi moom lañ fiy def ak góor ñi, pour wane rek ñoom ay liggéeykat rek, ay jàmbaar lañu. Léegi-léegi ma jël Abdou Razak dellu si waat. Mu ngoog, ni ma leen ko waxee, dañuy wax ku nekk ak ni mu ko dundee, waaye association Wakaam Diop ni ñu ko dundee, faaw ñu wax ko ak sénégalais yi seetaan, surtout nag yéen ñi nga xamante ne yéen jàkkaarloog seen site bi 313 digital. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Aïssatou.
Waaw, tey ñu ñëwoon seet si seen association bi, yow yaay vice président. Mamadou Ndaw wax na lu am solo, lu rafet tamit, lu neex a dégg, ndax nee naa leen ku nekk li muy dund moom moo ko xam, du dëgg. Tey suñu ñëwee ba gis Wakaam association bi am partenaire bu déplacé wu pour ñëw fekk si leen, peut-être Wakaam ñoom ñoo ko liggéey. Est-ce que mën nga ñëw wax tey association bi, tàmbali bi mu tàmbali ak fi mu toll, fu ngeen ci bëgg a egg, projet yeeg yëpp?
Waaw, gannaaw bi ñu la gërëmee, sant la, di nuyu ñu ñu seetaan ñëpp. Donc association bi moom, comme ni ñu ko defee, doxul ci lu luy jëmmal kanam les personnes en situation de handicap. Et chaque jour ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, ci la ñuy xalaat. Et li fi nekk aussi, façon bi ñu koy defee moo waral ñuy sant Yàlla ci am résultat yu ñu am, parce que vraiment dañoo ànd, bokk booloo, bokk ndey ak baay, xeebuñu xalaatu kenn. Man mun naa la ne maa bokk naa ci ñu fi gën a ndaw, mais dama fi nekk ak samay grand yoo xam ne dañu nekk en harmonie, xalaatu kenn xeebuñu ko, ñëpp dañ leen di consulter. Donc di dox rek ci développement personne en situation de handicap. Centre bii nga gis tey, mën nañ ne entreprise la, ñun entreprise dañ ko jàppee, parce que ay personnes en situation de handicap ñoo fi nekk, di fi xëy, di fi wàcc, di fi xëy au delà de 9 heures jusqu'à 16 heures. Des fois suñu amee sax liggéey bu bëri, mën nañ dem ba 18 heures. Donc loolu développement la et loolu solution la pour les personnes en situation de handicap, parce que tey am na ñu si bëri ñoo xam ne amuñu chance fréquenter école, ni ma koy faral di waxee. Tey amuñu chance fréquenter école, ñu insérer leen ci centre bi, bokk ci association bi, ñu leen di jàngal métier, ñu ciy gis seen bopp, di ci dimbali seen bopp, di ci dimbali seen i jegeñaale. Donc loolu du ñu def lu dul sant et di ñaan mu gën a yokku ba mu law feneen ci yeneen gox yi.
Loolu am na solo, macha Allah. Mais dafa mel ni ba ñu seetloo centre bi am na, dafa am ay handicapés physiques yu fi nekk, en même temps am na ay sourds-muets. Loolu da ngeen ko mën a gérer?
Waaw, loolu dañ ko lu dul en harmonie. Harmonie bi ma lay wax rek mooy ñëwaat, parce que tey xëccoon xëccandoo dóorandoo, comme parce que ñun ñëpp ñoo bokk objectif, muy sourd-muet bi, muy ki nga xam ne silmaxa la, muy ki nga xam ne handicap moteur la. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, mooy le développement des personnes en situation de handicap. Donc ñu dëkk fi dëkkuwaay bu rafet, ànd ak suñu benn grand nag boo xam ni ça fait longtemps, mën nañ ne ñun avant ñuy nekk ci centre bi sax, on peut dire que moo ñu hébergé woon ci li nga xam ni fa la nekkoon, nekk fa nekkin bu rafet. Donc bu Yàlla indee lii, dañuy àndaat liggéey, parce que ñoo bokk lu ñu bëgg. Parce que moom it dafa yor fii ay xale, yor leen di leen former. Am na ay xale yoo xam ne ñu ngi fi woon à l'âge de 9 ans lañ fi nekkoon, tey ñu ngi 20 ans, 22 ans. Kon xam nga ni kooku liggéey na. Donc ñun bu ñu ñëwee fekk si ak kooku, bokk ak moom gis-gis, bokk ak moom même lu ñu bëgg, liggéey bi day def lu dul jaar yoon, day yomb. Loolu moo waral lii yëpp, dañuy partager lu bëree baree bëri. Tey boo ñëwee fii, buñ la waxee ni c'est deux associations sax, buñ la ko waxul doo comprendre. Waaw, parce que travail bi ñu fi fekk la en harmonie, ànd ak ay grand yu am solo, bureau bu am solo, suñu dalee ko ci président Mamadou Ndaw, nga xam ni saa yoo ko gisee rek xam nga ne ci li muy dox mooy luy jëmal kanam handicap.
Loolu rek mooy yitteem. Ànd ceeg ay secrétaire général yu ci mel ni Pape Camara, trésorier, ak suñu grand Moussa Ndaw yi fi nekk, nga ak suñu mag ay grand Kouas yi nga xam ni ñooñu ñëpp yàgg nañoo dox ci développement des personnes en situation de handicap. Donc boo amee maillon bu mel noonu ak Abbas Faye, nga xam ni développement handicapé rek la bëgg, boo amee ñu mel noonu, liggéey bi day yomb, liggéey bi day am solo. Et nous faisons partie tey, suñu taxawaay tax na ñu jox ñu, mën naa ne sax, reconnaissance bi war, parce que tey am na taxawaay boo xam ne bu ñu ko taxawoo woon rek, yaakaar naa dañ kenn duñu waaw, dañuy xeeb, dañuy soofantal.
Loolu am na solo, macha Allah. Bala ñuy tàggoo, Abdou, dama la bëgg a laaj naka nga dundee li nga xam ne mooy personne handicapée yi nga xam ne ay, maanaam ay xale lañ, tout tànk yi ñu téye leen ci biir kër yi te ñu bari xamuñu leen, te normalement war nañ leen mën a dugal ci biir association yi.
Waaw, personne loolu dañ koy wax, di ko waxaat rek. Da nga tey ñun tey suñu am nañ benn projet boo xam ne bu ñu soñoon dañuy recenser les enfants en situation de handicap ñi nga xam ne ñoo ne seen kër yi, ñoo ne ci gox yi, parce que des fois personne en situation de handicap mën na ne ci gox bi, yow nga nekk handicapé, nekk ci gox même gox bi, doo ko yëg, parce que duñ leen génne, doo leen gis fenn. Et loolu du yoon. Personne en situation de handicap nit la comme nit ñëpp, dafa am tous les droits comme nit ñëpp nuñ ko amee. C'était peut-être benn faculté la am lu ko manqué rek, et sunu Borom moo ko xañ, te sunu Borom lu mu la xañ may na la ko feneen. Ñun ñii ñëpp tey am na loo xam ne dañ koy réussir te suñu morom en valide duñ ko def. Donc Yàlla moo ñu jàppale. Donc képp koo xam ne am nga doomu handicapé, génnee ko. Les centres yaa ngi fi, école yaa ngi fi, état bi mi ngi ñuy dimbali ci enseignement inclusif, bien vrai que des na lu bëree bëri. Donc tey.
Mais lu mel ni moo ko mën a togg aussi.
Yi mel ni moo tax man la fii solution la. Solution la pour les personnes en situation de handicap. Yu mel nii, centre yu mel nii, bu ñu ko amoon tey au niveau de Dakar, am ko ci gox yu bari, tey mën naa ne doo gis, doo dox di gis xale bu handicapé buy taxawaal wala buy def naka sudul noonu, wala koo xam ne dañ koy tëj. Parce que tey jàng bi du ñëpp ci mën réussir ay surtout am na ñoo xam ni peut-être tey métier beneen, muy métier, muy xarala, muy beneen xam-xam boo xam ne war nañ ko mën a wane, utiliser ko. Donc tey dañuy ñaan état bi mu ñëw di accompagner centre yu mel nii, ba pare ñu vulgariser ko, mu tas ci au niveau de Dakar, au niveau national, pour ñu mën a am ay yeneen résultats yu parfait.
Macha Allah, tubaarkalla, wax ji am na solo, rafet na, te it neex naa dégg, ndax nee naa leen kuy liggéey ku ko dimbali rek la bëgg, te ku leen xool xam ne yéen da ngeen liggéey. Li nga wax fii lépp am na solo. Ma bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloog seen site bi di 313 digital, nga gërëm leen, sant leen bala ñuy nga tàggoog ñoom.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant. Yow it di la sant vraiment. Yow suñu partenaire de longue date la. Loolu yaakaar naa buñ koy wax sax day dafay nekk quelque chose boo xam ne way lay doon ci ñu koy seetaan, parce que dafa yàgg. Donc émission boo mënti def, ñëw nga fi et participer nga ci développement au centre bi, et dañ ko soxla. Ñu mel ni yow da leen war a taxawu, jàppale leen, parce que yaay am na financement boo xam ne aussi am na personne handicapée yu bëri yoo xam ne tey bëgg nañu mel ni comme Aïssatou, yor ay micro di def ay reportage. Am ñoo xam ne bëgg nañ def ay montage. Ñooñu nañ leen jàppale, nañu jàppale les personnes en situation de handicap ci yoon bu mu ne, yoon bu mu munti ne, muy yoon bu baax, nañ ko ci jàpp, gunge ko. Da lay gërëm, di la sant, di la remercier, di la ñaanal li nga xam ni mooy sa télé bi 3 3 3 313 digital mu gën a saawaan baawaan ba nekk télé bu mag. Ñu ngi lay gërëm, di la sant.
Merci beaucoup Abdou Razak, macha Allah, nekk vice président association bu Wakaam. Wax ji am na solo, ni président waxee rek noonu la waxee, macha Allah, ndax nee naa leen dafa am loo xam ne mënut a ñàkk. Loolu moo tax ma ñëw seet si leen tey, waxtaan ak ñoom, profité nag ci seen ndogu bi nga xamante ne partenaire moo leen koy defal. Mais foofu laay taxaw pour waxtaan ak Sénégalais yi ñuy seetaan, di wax ne rek émission Noo ko dundee, ni muy dundee mooy day seeti ñi nga xam ne dañuy soxla ndimbal ak ñi nga xamante ne dañuy liggéey te bëgg nañ ko leen jàppale, mu seeti leen, mais pas di dimbali par la force. Aïssatou mënul, amul kàddoom kese la am. Sama numéro lu tax muy jàll ci suuf, peut-être ki nga xamante ne muy Abdou Razak li mu wax wala ndaw li mu wax, soo ma woowee man Aïssatou, ma jox la seen numéro, nga woo leen. Loolu kese moo tax ma jëm ci émission bi, jublu ci émission bi. Loolu rek mooy objectif bi, mais pas pour joxe sama numéro pour naka su dul noonu, parce que ñëwoon naa Wakaam tourné fi émission, mais maa ngi ciy am retour yoo xam ne peut-être mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Kon nag mbokk internet yi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ziar, di remercier ki nga xamante ne mooy sama caméraman, macha Allah, Maam Thierno Birahim. Kenn du moom, sama caméraman bu ñaawul bi, ah, kenn du moom, macha Allah. Di ko béggee bu baax a baax, di leen kontaane, di leen jox dig daje beneen semaine, incha Allah, ci beneen thème ak ci beneen numéro, incha Allah. Merci beaucoup.